Ñu déglu.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dégg te duñu seetaan.
Ñu xamal ne woote bi li ko waral.
Sëriñ baa ngi leen di xamal ne woote bii li ko waral
Ci fàttali màggalu Daaru Xudoos.
moo di rek fàttali màggalug Daaru Xuduus.
Du Daaru Xudoos sax, màggalu Sëñ Tuubaa.
Nee na du màggalu kërug Daaru Xuduus sax, waaye màggalug Tuubaa yoon wépp, ndax màggalug Sëñ Tuubaa la.
Bu dajeek ñaata fan ci weeru
Nee na mi ngi daje ak 19 fan ci weeru Muharram.
Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp.
Sëriñ bi nee mi ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp.
Te bëgg ñu defe ko nañ ko daan defee.
Nee na mi ngi sàkku it ñu defe ko rek nañ ko daan defee.
Mooy njàngum alxuraan.
Te mooy jiital ca jàng alquranul karim.
Ak julli ci yonent bi.
Ak nag di julli ci yonent bi.
Ak lépp loo xam ne rek ci jullit la.
Ak mboolem loo xam ne mooy amal saalihaat yi nga xam ne mooy jëfi jullit, nee na nañ ko bari ci bis bi.
Fonk tertu gan ñi.
Nee na yéen ñi dëkke Tuubaa it na ngeen waajal ci tertu gan ñi ñëw.
Te dalal leen.
Te it ngeen dalal leen.
Te lu ngeen mën ci teral leen ngeen def ko.
Te lu ngeen mën ci teral leen ngeen def ko.
Noonu lañ ko daan defee, noonu lañ ko baaxoo defee.
Nee na màggal gi booba ba tey noonu yi rek lañ ko baaxoo defee.
Ñu tàmbali def ba léegi noonu lañ koy defee.
Nee na ka jëkk noonu rek lañ ko daan defee.
Te noonu ko defee noonu, bu ñu ko mënut def lu mën nu def ko suñu kàttan.
Kon nee na soppiwul dara, nan def noonu ñu ko daan defee rek, mi ngi koy digal taalibe yépp ñu defee ko noona.
Fonk alxuraan ji.
Sëriñ bi nee alxuraan ji day ñor na ko ci lool, ndax dafa ñoroon boroom.
Ak tur yàlla yi.
Turu yàlla it ne
Lu baax la loo xam ne daal dañ ko def ñu yokk ko.
Nee na lépp loo xam ne mooy amal saalihaati jullit, sëriñ bi ne mi ngi digal mbooloo mi ak taalibe yi bis boobu yi nañ ko ci bari lool ngir dara jaale ko, ngir njukkale ko Sëñ Tuubaa.
Kon nag digal nañ ko sëñ bi, tàggu nañ ko ci am ci ndigal, doon ko annoncé.
Nee na bis bii li muy doon doon bis bu fi yàgg, bi mu ko daataan yëgle tey, tàggu na ci Seex Muhammadul Muntaqa mi Sëñ Tuubaa ba mu jox ko ci ndigal, ànd ci ak moom.
Xam naa ne loolu moom moo ci yëpp.
Xam la ne moom mii ñoo ci yem ci bis bi, li ko ci war rek moo ko ci war.
Wala lim ci yéene ak lim ci def sax defalu ko ci.
Mel na nee na gis na ne Sëñ Muntaxa fa mu ko àggale sax ak lam cey jëf, daa mel na ñoom ñii sax di waa kër gi lottu nañ ci.
Xam na ne màggal la.
Kon yëg na bu baax ne bis bii bisama, ndax bisu Sëñ Tuubaa la te moo fi nekkal Sëñ Tuubaa.
Dañ ko yëgal nag waaye teguñu ko ci dara.
Nee na yëgal nañ ko ko, waaye nag gàllu ko ci dara, waaye moom moo ciy gàlloo lépp.
Day xam ne màggal la rek.
Dafa xam ne màggalu boppam la, mu téyel ko boppam.
Kon nag ñëpp nañ ci bokk jàpp.
Kon sëriñ bi ne mi ngi ñaan jullit yëpp, rawatina murid yëpp, ñu bokk jàpp ci bis bii di bisu Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee Tuubaa ci bërëbam bii tey.
Te defe ko nañ ko daan defee wala lu ko raw.
Nee na nañ ko daan defee, nañ ko fonk defee ko noonu wala nu ko raw, xam ngeen yoon wa. Nee na bu mu raaf.
Te yokk pastéef yi te
Nee na na ñëpp yokk seen pastéef ci bis bii di guddi googi di Isrona Muharram.
La nga caa def, kenn ku ne la nga caa def ci lu baax.
Mi ngi digal kenn ku nekk lañ ca baaxoo def ci lu baax.
Def ci lu gëpp.
Nee na nga yokk ko, gën koo fonk.
Wala bañ ko manqué.
Waaye bu mu ko yées mukk.
Kon jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum.
Wàcce boppam ba teg yoon wi ci raay boo xamante ni dootu ko wàcc mukk ci diir bu gàtt, mu xam ne li ko Sëñ Tuubaa doon def loo mat na, mu dem wuy ji sëriñ bi. Di ci ba li tàmbalee ci kër gii di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, sëriñ bi bàyyiwu fi kenn, te xam na ni ñoo bokk liggéey bi. Fàttali rek la li tàmbalee ci kër soxna Fatija Mbakke bint Cheikh el Khadim ba ci soxna Maymunatu Mbakke Laylatul Xadar, bàyyiwul kenn ci diggante boobu. Li tàmbalee itam ci ñi nga xamante ni ëtt ya ñu yilif ak la fa nekk Cheikh Amadou Bamba ko fa def, dañ xam ko lool nag, téyel Sëñ Tuubaa liggéey bi, muy cheikh yi, li ko tàmbalee ci kër sëñ Adama Gueye ba ci kër sëriñ Aïssa Jenn, sëriñ bi bàyyiwul kenn ku nekk ci diggante boobu yi. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay cheikh yi aju ci kër Cheikh Mamadul Moustapha, yéen moom yéenay borom liggéey bi. Sëñ bi mi ngi soññi ñëpp, waaye daanaka yéen jaruloon na soññi, ndax xam na ni waaj ngeen ba noppi, ndax seenu bisu bopp la, donte bis bi bisu jullit ñëpp la. Sëñ bi nee na mi ngi koy yaatal ci réew mépp, di ko yaatal ba bitim réew, di ko yaatal ci ëtti diine yi nekk ci biir réew mi ak fuñ fi mën a bokk, turuxu suufiya yépp.
Sëriñ bi mi ngi leen di woo ci seen mbirum bopp, ci mbir moo xamante ni dan koo bokk, ni nu bokke Sëñ Tuubaa, bokke ko lislaam, bokke ko sunu borom, noonu lan bokke bis bi nu dëgmal. Sëñ bi bàyyiwul kenn. Ñi nga xamante ni itam sunu borom daf leen a teg ci kanam réew mii ñu nekk di Sénégal, li ko tàmbalee ci président de la République ak képp ku koy jàppale ci liggéey bi, ay collaborateur am, rawatina ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal ci région bi, muy gouverneur de la région de Diourbel ak préfet ak sous préfet, ba ci le maire Abdou Lahad Ka ak ñëpp ñi nga xamante ni nekk na ci seenu ron. Sëñ bi bàyyiwul kenn. Ñi nga xamante ni itam ñi ngi yëngu ci wàllu ci siyaasa ci réew mi te féete ci yeneeni fànn ak idéologie bu ñu mën a amee, sëñ bi mi ngi leen di woo, ndax moom nit.